Bii paa nag Oumar Ndir moo yëg ci kaw tribune yéene kaay.
Nee na lan?
Yéenay xam nga mbéjum kanam la. Boroom a koy fajal boppam.
Wax na dëgg.
Oumar Ndir moom moo jiite syndicat des entrepreneurs du secteur du BTP, maanaam bâtiment des travaux publics. Dina neexul ba neex, waaye yow Diomaye, yow Sonko, seen mesures yi nga jël, li mu ñu yàqal rek boo koy xayma 310 milliards ba ci miim réew, benn milliard rek.
Ëpp na, ëpp naa perte.
Bu ñu demee ba Mamadou Fofana di woote, ñu naan kaan vous n'avez pas assez de crédit.
Wallaay.
Non, keroog tës en direct am. Ñu ma nekk tëjal.
Ma doon Benn tàggkatu yonent bi.
Dégg naa ko, dégg naa ko en Dégg naa ko en direct, dégg naa ko en direct.
Tàggkatu yonent bi de laa doon.
Vous n'avez pas assez de crédit. Fii réew mi toll.
Mais nag crédit ak gaz nag ñoo bokk jukko nag, dañoo ñàkk kersa. Duñ la tàggu.
Moo tax xoolal crédit bi da ko ñàkk kersa en direct ci tës.
Oui, en direct.
BTP bi fu mu nekk dafa nërmeelu, feebar nañ, ñu ngi sukuraat sa fax witta. Nee na depuis ñu jël seen mesures yi, arrêté liggéey, daanaka lii la ñuy dund. Le secteur du BTP donc est malade, pour ne pas dire mourant.
Dund war a yaat.
Dund gu war a yaat, dund gu gàllagoose. Man xam nga ban xeetu wopp la war a wopp, parce que lii gëw ma ne boo ko defalee massage sax dina jóg. BTP bi boo ko sàmpalee perfusion, est-ce que dina jóg? BTP bi boo ko joxee Camoquine, est-ce que dina jóg? Camoquine mi nga am ba léegi, Nivaquine yooyu.
Jox leen ko okki, okki faj na lépp.
Est-ce que doo ko jox ñokket?
Okki, okki.
BTP bi daanaka fu mu nekk amul benn garab bu koy faj lu dul jox leen seen koppar. Nous avons interrogé l'ensemble des grands acteurs du secteur du BTP. Nee nañ ne ñoom ñëpp li ñu wax benn la.
Loolu la di.
Maanaam li ngeen ñi digoon France daal di xëddeen, les promesses qui étaient annoncées n'ont pas été tenues. Omar Ndir moo fëgg ci table bi. Nee nañ bi ngeen toogee ba léegi ci nguur gii, li ngeen ñi digoon France daal di xëddeen ci secteur bi.
Et surtout moom mooy ce qui était prévu dans la loi de finances rectificative. Mooy lu ñu leen wax ne dañ leen fay 100 milliards, loolu lay wax ne.
France France ba fi ñu toll nii.
Ñoom maanaam ay mesures yu ñi jël jëlal seen bopp pour le BTP moom la ñu échoué.
Ah, bien sûr.
Allahu akbar.
Dañoo dikk, Omar nee na da ngeen dikk, secteur bi nekk ci ay jafe-jafe, ñu doon xalaat yaakaar ngeen jël ay mesures, chantier yi bloqué. Am na sa benn xarit Pastef la nekk, ma koy woo temps yi, mu naan fu mu nekk nii moom temps yi moom aw ma chantier, damaa toog. Ma nekk waa muñal rek, garaawul.
Yaa leen fal.
Waaw, comme moom wax fa dëgg, yéen moom lu ñu leen teg ngeen tegoo ko, tegoo ko rek. Mu ne waa garaawul, ñu koy ñoo ngi kii, waaye metti na de. Ma ne ko mettiwugul.
Maintien rek.
Garaawul, maintien rek.
Maintien rek.
Mu ne nii nee na ni la ñuy dund. Maintien, maintien, maintien ba chantier yi kale kàkk.
Mbete formation militaire.
Ngeen jël ay mesures 310 milliards ne mes, ngeen yoreel ñu bor daal di koy téye. Loo ci gis, entreprise yu si bari seeni borom dem nañu si sous région ba.
Ouais.